Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Waaw, AFP du ma fa mos a jóge, parce que AFP parti ba ko ki ko moom sama waajur la, muy Moustapha Niasse, ma di ko nuyu.
Ban taxaw nga
Di ko maanaam taxaw ci élection yi rek, comme ni ñu taxawee rek, xam ne AFP dafa war a am cëram. Coalition Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Di ñaanal président Macky Sall, élection yi ñu jëm mu am ci majorité Assemblée nationale ba mën a gouverner li des ci liggéeyam, mu mën ko eggale, naal yi mu naal ak yi mu bëgg a naal yëpp mu mën ko def. Kon ma bëgg rek Benno Bokk Yaakaar, ñun ñëpp ñu ànd unité ci suñu biir, juboo, jàppalante ba président Macky Sall, ku ne xam na réalisation yi nga xam ne tàmbali na ko ci réew mi ak yi mu bëgg a def. Te président Macky Sall, ku ne xam na ne am na yar, am na ay teggin, am na xam-xam, te liggéeykat la. Kon ñi koy jàppale, bu ñu àndee nekk benn rek, moom it buy defar liste yi mu xool bu baax, xam ne coalition la ñu nekk, bañ a xeeb kenn, ñu àndandoo, xàccandoo, tóorandoo, li ñu bëgg mën nañ ko am.
Kon jàpp nga ni mën nga demaat assemblée ci législative yi?
Waaw, xam nga Assemblée nationale moom dogalub Yàlla rek la. Bu ñu fa demee baax na, bu ñu fa demul baax na, ndax ñun ci li ñu sëñ bi nàmpatale ak ni mu ñu yore woon moo ëpp salaire Assemblée nationale. Assemblée boo xoolee 1 million 300, 70 millions la 5 ans yi, 75 millions la ma ñuy indil tey. Kon donc mu jóge ci madame Mbacke, sama jabaru frère Serigne Mamour. Kon donc xaalis moo ñu yóbbu Assemblée nationale, ndax da am nañ ko démb ak tey soog a ñëw. Du ay lenn moo ñu fa yóbbu lu may taxawal fa askan wi ak war faa dem, dem fa. Suñu fa demee baax na, bu ñu fa demee du tee ñu des Benno Bokk Yaakaar di jàppale président Macky Sall, parce que loolu lañ gëm. Man en tant que Moustapha Niasse mi ngi jàppale Macky Sall, dama koy jàppale.
Kon 2024 pare nga pour jox ko troisième mandat?
Xam nga troisième mandat moom moo ne bu ci kenn wax, kenn xamagul, parce que am maanaam xam nga fi mu ne boo xoolee président Macky Sall nekkul ci troisième mandat, ci deuxième mandat la ne, parce que 7 ans yi bokku ci, parce que noonu la Ablaye Wade defoon, ñu di ko coow ak a wax, mais daf ci am droit. Mandat 7 ans bi, bi mu ko commencé daf ko bëggoon a delloo ginnaaw, def ko 5 ans, ñu xamal ko ne loi du dellu ginnaaw, mu def 7 ans yi, mu pare ñu joxaat ko deuxième mandat. Deuxième mandat bi nag, bu ko neexee moom des na ci moom mu def ko, mais bu ko laajee am na ci droit. Te seen ñi seen xel màcc ci loolu xam nañ ne président Macky Sall am na droit defet beneen mandat wu 5 ans. Ñaari mandat 5 ans lañ wax yu tegaloo, mais waxuñu mandat 7 ans ak mandat 5 ans bu tegaloo. Loolu moom waxuñu ko. Man ci sama gis-gis, man su ko bëggee dama ko ta Moustapha Niasse bëgg jàppale ko ci, ma jàppale ko. Man Moustapha Niasse rek laay déglu. Bu ne vert na, vert na, bu ne ñuul na, ñuul na, parce que awma lu may namm ci politique, parce que su ma ci namoon dara ba léegi xool naa foo xam ne tey jii bu ma fa demoon sans sûr et certain que damay nekk député, mais soxlawuma ko. Li ma soxla mooy jàpp sama dignité ci man. Transhumance gëmuma ko.
Kon doo jóge foofu?
Maanaam tey bu Samba Yàlla créé woon parti, du ma fa jóge. Moustapha Niasse ak Samba Yàlla, c'est la même chose que moi, sama baay la. Kon donc gisuma lu may tax ma jóge fa. Day jàppale Moustapha président, te président Moustapha Niasse dafa bëgg président Macky Sall, jox ko léppam, jàppale ko. Kon donc ñun dañuy des Benno Bokk Yaakaar rek di jàppale président Macky Sall. Lu mu xool ba tracé ko, xam ne lii moo gën, loola moo gën. Mais nag buy tracé tamit na tracé li nga xam ne militant yi, parce que tamit base politique da cee am solo. Parce que tey élection yi ñu génn, nga xam ne dañoo demoon assemblée muy équipe juróomi nit ñu gagné, ñu changé ko, jël juróom yi teg fee. Pourtant xeexuñu, ndax man sama carte Benno Bokk Yaakaar, mais ñiy ànd ak yow ñooñu dañuy sanctionné. Mais tax kenn ku ne daal sa cër nañ la ko jox. Coalition la ñu wax, nañu def doxal coalition bi, kenn ku nekk ñu xool la nga am ñu jox la ko.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.